Ñu dem ci beneen cas, mais dama leen koy dégluloo, ñu dellusiwaat léegi léegi, parce que c'est dimanche et puis people la. Awa Mboup, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Ah, yéen ñi ngi seetaan ñëpp, Awa Mboup, chéri Awa, chéri Moussa Cissé, donc ñu ngi gërëm yéen ñi seetaan ñëpp. Aminata Ndiaye, jaa ngeen
Awa Mbuub, laajal ma ko ndax ndogu na ba pare.
Ndogoogul Amérique.
Déedéet, déedéet, mbir la de.
Ah.
Waaw, est-ce que ndogu na ba pare?
Ayca, bon, léegi léegi ñu déglu li dellusiwaat Cheikh Anta.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kaa am na Baye Ndiaye fase na Biti. Démb la ko fase ci 3 heures du matin. Nii may wax ak yéen nii, Biti ma nga Tëngéej kër yaayam. Xam nga lu ko waral? Parce que Baye Ndiaye da ko bett muy wax appel WhatsApp, appel vidéo ak benn ex faram. Njëkkoon na ko bett muy wax appel vidéo ak benn ex, mu piraté WhatsApp am. Mu bettaat ko démb muy wax appel ak benn ex faram, mu fase ko. Baye Ndiaye, ñu gën koo xam promoteur buy tëgg làmb yi, mag wala rakk ci Abdou Aziz Ndiaye, fase na Biti. Biti nii may wax ak yéen nii, ma nga kër yaayam Tëngéej. 3 heures du matin, 3 heures du matin la ko fase. Dinaa ñëw ci ay révélation yu bees. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëw.
Biti ak Baye Ndiaye tas nanu. Da koo fase toroxal bu ñaaw, bett ko muy wax appel WhatsApp. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum. Léegi Jumboor yaa kaas ñetti salaamaaleykum ba léegi def na ko benn wala ñaar.
Waaw, léegi Jimbori. Bon, en fait man sama problème mooy du information bi mu wax nii, mais moom fan lay jëlee information yi?
Mais ñi nekk ci biir kër ga. Xam nga nit moom tey, xam nga aadama mën na fen torop, mais daa lonkoog moroomu fenkatam fii.
Ay moroomu fekk.
Waaw, xanaa xam loolool ñi nekk Europe nii, li ñuy man fen yëpp danoo am seen moroomu fenkat bu ñu leen toogal fii. Xanaa xam loo fenkat yëpp am nañ ay ambassadeur di xam loolool. Tey jii xam nga tey kër Baye Ndiaye, ah, gardien moo nekk ci bunt bi. Est-ce que xam nga loolu?
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Léegi Baye moom ku ñëw da ngay dugg, mais wax dëgg Yàlla, képp ko xam ne xaritam nga, boo ñëwee kenn du la téye. Léegi ñiñ dul téye yépp, Bamba, kan moo ci luñ bëti Baye Ndiaye bay gis Adamo di ko wax? Wax leen rek.
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ba wax ko la.
Dégg la, gardien moo toog ci buntu kër gi. Soo ñëwee nekk xaritu baay, du dëgg, boo woowee baay téléphone, baay dina la wax ko kii kat sama xarit la, ba pare dina génn wan ko ne ko kii bu ñëwatee jarul téye, du dëgg, parce que foofu ñëppay ñëw, du dëgg. Kon jar na ñuy segg, du dëgg. Léegi nag ñi mu segg, ñi Baye Ndiaye segg yépp ne bu ñu ñëwatee bàyyi leen ñu dugg, kat moo ci fen-fen yi?
Waaye
Parce que Adama fenkat la de, mais ku ñuy Ku ñuy jottali ay fen la.
woo ko ne ko waxal ma de.
Mais déet, lii moom. lii du Gardien moo ko mën a wax, parce que gardien duggul néeg.
Comprendre la.
Parfois nit woo ko ne ko waxal ma.
Ah, gardien duggul néeg béti nag.
Waaw.
Ba xam ndax ci appel vidéo
Ci appel vidéo baa ngi par yenn saa yi nit woo ko ne ko waxal ma te bu ma ci feeñ. Parfois nit woo ko ne ko saagal ma diw. Nit woo ko jox ko, parce que ñaata yoon yoo xam ne ci live danaan diw woo na ma. Bokk na ci ñeneen ñeneen, bëgg ma citer ay turu jàmbur yoo xam ne dañ koy woo ci live.
Te ni ngay gis ne information fen yi pour mu defal la ko nii da ngay fay 1 million de.
Waxal ko seen problème.
Billaay.
Waaw, kon yëgoo ko.
Déedéet.
Benn bis dafa am ko xam ni dañoo nekk ay femmes yu nekk Maroc. Am fa ay jafe-jafe, woo Adama pour mu waxal leen ko. Mu ne leen da ngeen may njëkk a yónnee ba pare, 1 million laa koy defee, da ngeen may yónnee 500 000.
Ah moom, bon, léegi nag.
Yow dégg loolu, am na benn liveur bu nekk Europe bu man mii daf maa woo wan ma compte am, compte Wave am rek, ba ma ko wane 1 million nangam, ne ma yow doo am dara, boo yaroo ma jox la ration. Ñiy joxe information yi di fay.
Bon, parce que loolu mooy seen liggéey. Après.
Waa léegi nag xam nga ma wax la benn affaire tamit, te tamit Bamba, borom alal yi ne fii, est-ce que xam nga ñoo leen sonal yéen? Ñooy jënd portable yu baax yi jox leen. Ñoo leen di yónnee ay 1 million, ñoo leen di yónnee xaalis yi.
En tout cas seen liggéey
Kuy def lu baax fii, daanaka yow boo demee ba mu yàgg da nga naan jaru ko teemaa bon nit ñii.
Xam naa yow boo demoon ba Europe doo liggéey loolu.
Liggéey man wax naa ko keroog, kooku naan ma sonn nga, boo gisee gaal yi nga kii ma paasal la, ab influenceur bu mag la de, ngay weje jaji rek sax ngoon yaa ngi ci YouTube bi, wax na ba dugal la si. Mais xoola, ma wax ma ne ko yow man da ngeen a dem ba fu liggéey neexee ngeen toog fa di fen. Bamba, bu ma demoon nii man Europe du ma fa nekk ci vi problème mu jàmbur.
Déedéet.
Ak waxal ma lii ma wax la ko, yow yoroo gémmañ doo ko wax. Ba pare tey Baye Ndiaye, yow tey su bàyyi woon Biti Ak mu jàpp Biti. Léegi ban intérêt la leen amal ci jàllale information pour nit ñi yëg ko? Léegi kon moom dafa waroon annoncé waale ne ñi bëggoon Biti dem leen takki, ku bëggoon Baye Ndiaye demal mu takk la, wala loolu la.
Ayca, ñu jàllalewaat information bi, bàyyi Ngoné mu développé ci, wax ci xalaatam, parce que information à chaud la ñu njëkk ko jàllale fii ci Feeling Dakar. Cheikh Manta, Cheikh Anta, da nga may masqué, bu ko defee ñu jàllale information bi, voilà. Parce que wax dëgg Yàlla man de.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, kaa am na. Baye Ndiaye fase na Biti. Démb la ko fase ci 3 heures du matin. Nii may waxe ak yéen nii, Biti ma nga Tëngéej kër yaayam. Xam nga lu ko waral? Parce que Baye Ndiaye da ko bett muy wax appel WhatsApp, appel vidéo ak benn ex faram. Njëkkoon na ko bett muy wax appel vidéo ak benn ex, mu piraté WhatsApp am. Mu bettaat ko démb muy wax appel ak benn ex faram, mu fase ko. Baye Ndiaye, ñu gën koo xam promoteur buy tëgg làmb yi, mag wala rakk ci Abdou Aziz Ndiaye, fase na Biti. Biti nii may waxe ak yéen nii, ma nga kër yaayam Tëngéej. 3 heures du matin, 3 heures du matin la ko fase. Dinaa ñëw ci ay révélation yu bees. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Biti ak Baye Ndiaye tas nanu. Da koo fase toroxal bu ñaaw, bett ko muy wax appel WhatsApp. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum.
Ngoné, bon, cat de du wees du moom. Betty indi woon na ay teraanga ci xew bi passé rek ah.
Indi woon na Betty, indi woon na ay teranga ci xew bi passé. Wax dëgg Yàlla, ñu gisoon ko ba ci ay challenge yu ñu ci doon wax naan dafay may ci maye bi mu doon mayeeg, ñu naan ay Betty nangam nangam ci joxe bi mu doon joxe ak yooyu. Adamo nag mooy li ma wax de, moom bëriwul li muy inventé nag, xëy na day yokk, waaye bëriwul li muy inventé. Mais sëy bi tas ci kër ñoom Baye Ndiaye, sëy bi das 3 heures du matin, kan moo war a ñëw ci Adamo wax sëy bi nga xam ne entre jëkkër ak jabar? Ak fekkee vidéo, appel vidéo, loolu la, kan moo ko war a mën a génne?
3 heures du matin.
3 heures du matin, kan moo war a dem fay Adamo wax? Parce que Adamo par exemple du nit ñi ñooy taqale, dañ koy woo fay ko, jox ko information pour mu jël ko wax ko. Man de du ma ne ci Betty, du ma wax sax ci nit ki. Mais jéeg buy sëy ba sa jëkkër jàpp la appel vidéo, dégg nga, jéeg buy sëy ba sa jëkkër jàpp la appel vidéo, jéeg boobu war ngaa xaru. Ana jéeg sëy ak njaaloo? Waxuma la dara en plein.
Bu dee dëgg la.
Bu dee dëgg la. Non, waxuma la pour nii la, dama ne waxuma pour Betty, dama ne nan la nit di sëyee ba pare di njaaloo? Tudduma turu ke, dama wax pour ñëpp. Sëy nan la mën a nekkee sëy ak njaaloo?
Mënta nekk.
Xalam ak wokkutaat Mënta ànd.
C'est impossible. Bon,
Nan ngay sëyee nga dugg ci sëy si célébrité yi? Xam nga lii moo tax tey ñu naan rafet ba fa.
Man je préfère je préfère Ngoné, pardon, je préfère pour le moment ñu wax ci l'information, d'où vient l'information, avant ñuy dugg ci fait yi, parce que information à chaud la.
Siiw ba fa.
Donc dañu koy dañu koy Dañu koy soog a am.
Ah mais information bi kay kan moo ko war a génne?
Li am solo mooy ñu wax fan la information bi jógee, est-ce que dëgg la ou pas.
Fu mu jaar quoi.
Bu ñu ñëwaatee.
Fu mu jaar.